Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Nañ ci noy buñ ko bàyyi.
انتباه، انتباه، انتباه. أمام، أمام، ترك، قم. ميزان، شمالكم، إلى السماء، ضرب، إلى السماء، خلفكم، إلى السماء، تسليم. تراجعوا. مساعد، مساعد، من أنتم؟ لا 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 لا
سأنفق كل ما عندي وأبذل غاية الجهد لنشر الحق في بلدي، وهذا القول من كبدي، لأن الحر لا يخشى سوى الرحمن يا هادي، ولا تسأل ولا تدعو لغير الواحد الصمد،
ولا يدعو ولا يرجو لغير الله
عن مددي، فإن الله أكرمنا من القرآن يا ولدي،
من القرآن
يا ولدي،
من القرآن
يا ولدي،
من القرآن
يا ولدي،
من القرآن
يا ولدي،
من القرآن
يا ولدي،
القرآن
يا ولدي،
من القرآن
يا ولدي.
سأنفق كل ما عندي وأبذل غاية الجهد لنشر الحق في بلدي، وهذا القول من كبدي، لأن الحر لا يخشى سوى الرحمن يا
هادي، ولا تسأل ولا
تدعو
لغير الله عن مددي،
الله أكرمنا
من القرآن يا ولدي،
من القرآن يا ولدي من القرآن.
يا ولدي.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi jàng bi riwaayati Warshi an Imam Naafi. A'uuzu billahi
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi, di leen nuyu nuyub islaam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla suñu boroom, Yàlla ñu Yàlla boole jéggal, Yàlla boole ñu defal tawfiq ak taysiir, Yàlla defal ñu sutura gu sax ci zaahir ak ci baatin, ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu leen di jotal nuyoo xalifa général, di xalifa maam Cheikh Thiénaba, maam Amary Ndak, muy bàyyi Sëriñ Xasan Seck. Ñu ngi koy jiital ci nuyoo bi, di ko jox ziyaaraam ak cër bi ko Yàlla jox ci xadra bi. Di wëlbatiku di leen di nuyu ñi nga xam ne ñoom lañu bokkal jotaay bi. Di nuyu suñu soppe, suñu xarit, di doom ci ñun, nga xam ni mooy kilifa Sëriñ Abdul Aziz fii ci jotaay bi, kilifa ak sëñ Babacar Seck, di kilifa ak Seydina Jibril ak sëñ Moustapha ak ñiñ ko bokkal, ñu koy jox cëram, di ko jox wàccuwaayam, muy Sëriñ Mouhamad Seck borom xaas. Sëriñ Mouhamad, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la jox sa cër ci xadra bi, macha Allah. Di nuyu sa mbokk, sa rak, sa xarit, di Sëriñ Mouhamad Seck mu Sëriñ Mouhamad Roqaya, di ko jox cëram ak wàccuwaayam. Di nuyu seen soppe bu baax bi di Sëriñ Daouda Faye, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq. Yal na Yàlla dolli leen ko da boole ko mbooleem jullit. Di ziyaara ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal di dox ab yónnent, te jotaay bii di jotaay boo xam ni buñ ñu fi yabalul woon, war nañoo dox ngir suñu yittey bokk akuk bokk ñëw fi. Far Yàlla suñuy kilifa yabalaat ñu fi. Kon loolu sotti ci la ak def ci la, te lépp nekk mbégte. Kon ñu ngi nuyu Seydina Jibril, di mag ci Sëriñ Abdul Aziz mi nga xam ni moo waral jotaay bi. Baay ji bi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar, mu bokk ci ñi nga xam ni moom la ñu àndal. Di nuyu Sëriñ Moxtaar mu Sëriñ Madikke, Baay Sëriñ Ousseynou Xujja, maam Madikke, maam Amadi Ndaak, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Di nuyu Magay mi nga xam ne moom lañu àndal, moom itam di ko nuyu, di ko ziyaar, di ziyaar mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi. Kàddu yi nag du gudd, wala boog bëgguñu mu gudd, ndax kàddu yi yónnent la yoo xam ni suñu kilifa moo ñu ko yónni ci waa Fass gépp, waaye ci jotaay bi, waaye ci Sëriñ Abdul Aziz, muy Sëriñ Baye Diop Seck mu Sëriñ Talla Xaar. Ndax Sëriñ Abdul Aziz dafa def lu rëy, lu kawe, te mu am ci mbégte mu yaatu, ndax jëfin wi ak fi mu ko jëfe, muy jotaay bu mel ni jotaayu Alquran, ak Alquran ni mu tedde, ak ni mu toll ci suñu boroom, ak ni mu ko dénke jaam ñi, ak ni mu ko defe ci ñoom. Mu jël lu toll noonu ak tolluwaayam ak dayoom, di ko jëmmal ci benn bés, jël jëmm jooju jox ko Sëriñ Baye Diop, ni ko bisu Alquran bii yow laa ko tudde. Loolu teraanga mënu koo weesu ci àddina. Kon Sëriñ Abdul Aziz, sa papa Sëriñ Baye Diop nee na mi ngi lay jaajëfal, nee na mi ngi lay ñaanal jàmm ak tawfiix, mi ngi lay ñaanal sutura ak ay xéewal. Te nee na bu sañoon daara jii day bokk ci daara yi sut ci réew mi baa ci àddina bi, ndax wóor na ko wóor Yàlla ni daara ji daaraam, ba tax na njabootu boppam gu mu jural boppam te Yàlla jox ko ko, mi ngi ci biir daara ji, nekk ci say loxo, ngay def ci moom Alxuraan. Nit nag bu doyloo doomam, am yaakaar ci moom ak yaqin ju wér, doom jooju sos daara, mu yëkkati njabootu boppam jox ko, wàccoon ak doom ji, waaye doom joojoot wàccoon ak baayam.
Kon Sëriñ Abdul Aziz, Sëriñ Baye Diop nee na mi ngi lay ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla yokk daara ji ak tawfiix. Alquran dafa nekk mbir moo xamante ni ñun ñépp, kenn ku nekk ci ñun war nga koo jox yitte ju bokkul ak leneen, ndax suñ boroom moo ko wàcce, boole kook ñun ba pare am ay kàddu yum ñu ci dénk. Kon ci zaahir ak ci baatin war nañ koo jox yitte joo xam ni du bokk ak leneen lu ñuy jox yitte. Alquran mooy mbir moo xam ni bu njëkkee ci jëm dënnu doomu aadama, doomu aadama boobu ba ba muy jóge ci àddina, bu defee lu baax dina ko yëg, waaye bu defee safaan dina ko yëg. Alquran mooy def njeexital boobu ci doomu aadama. Kon loolu rek buñ ci yemoon, nit ki def lu dul noonu, toog wéet yëg ni li ma def du nii, jar na dem jël bindub alquran def ko ci sa dënn. Yow nag sa maam, maam Seydil Mujahid, maam Ahmadou Ndak, bi mu sancee dëkkam, gannaaw ba mu defee li muy def lépp ci diine, ci xeex yaag fam jaar fépp ak daara ja mu yoroon ak nam ko tase ngir mission bu suñu boroom bu ñëw ci moom. Waaye ba mu doxee mission boobu ba lépp mat, ba mu ëlbatikoo ba ñëw ba sanc ab dëkk, ba mu wëree Thiénaba ba gis ko la, ba gis la mu doon seet, dafa gorlu ab néeg, wërale ko ba mu wër. Néeg boobu amul bunt, amul fenêtre. Sa maam Seydil Mujahid nekk ca néeg boobu, def fa xalwatoom, liggéeyal fa Yàlla li muy liggéey ba pare. Bi mu noppee moo daggal boppam buntu génn. Bi mu génnee lu mu wax? Dane: "Haza huwal makaan." Nee na bërëb baa ngi nii, bu ngeen fi nekkee di jaamu Yàlla, di liggéey, di dunde, suturaalante. Nee na donte da ngeen koo bañ, bay bay ba mu mel ni beeñ ba nekk ca Kayaar, nee na li ci géej gi dina ñëw fekk si leen. Teraanga jooju Seydil Mujahid moo ñu ko indil. Nga sukkandiku ci loolu, mu ëlbatiku ne ñu ñetti was yii rek laa leen di dénk. Bindul bàyyi fi, binduluwul doomam pour mu bind bàyyi fi ñuy topp loolu, ndax kon ëllëg mën nañoo sukkandiku ci mbind moomu ba nasaxal suñu diine, wala ñu jaar ci weneen yoon, weneen ñall woo xam ni bokkut ak fi mu bëggoon. Mu ne ñett yi laa leen bàyyee, mooy àll ba, àll wa ak allahu akbar. Yow nag Sëriñ Abdul Aziz, nga judd ci loolu, sa wayjur yóbbu la ci daara yi, nga jàng alquran ba man ko, macha Allah, dem ba nekk mukallaf, xam li war ci sa diine nga koy topp, xam li war ci sa wàllu jaamu Yàlla nga koy topp, xam li war ci sa tariixa nga koy dund, ba Yàlla def ci yow li mu def ci yow, nga ëlbatiku ni: "Ah, man kat la sama maam waxoon, ca loolu laay dellu, mooy damay sos daara, former ay doomu aadama ngir ñu mën a liggéeyal Yàlla ci kaw suuf." Kon gàcce ngaalaama yow Sëriñ Abdul Aziz. Xawma ku maamam tegul bët, waaye yow sa maam teg na la bët. Bis ni ki tey amatoo droit pour nekk ci leneen lu dul noonu, ndax ku am kilifa gu mel ni Seydil Mujahid mu jël bëtam teg ci sa kaw, war ngaa am beneen xalaat. Waaye yow xalaat bi nga am bi la, yow ak ñi nga ko bokkal. Sëñ Babacar mii di sa mag, daara ju toll nii baa ju ko ëpp la yor ca Madinatu Canaba. Sëriñ Mouhamad mee di sa mag, daara ju toll nii wala ju ko ëpp la yor ca Madinatu Canaba. Sëriñ Mokhtar Seck mii, daara ju toll nii wala ju ko ëpp la yor ca Madinatu Canaba. Kon li leen seen maam dénk xam ngeen ko te yéen a ngi koy dund, waaye dañ leen ciy ñaax ngir mu gën a sax. Mbokk yi, dafa am lu ñu fi wax léegi ci ay teraanga yoo xam ni sa soxna moo la ko jox. Ma ni teraanga yooyu yell na, jaadu na, war na ci ku xam kan mooy Abdul Aziz. Ñun dañ koo xam, waaye juróom lañ naam, waaye Yàlla dañoo boole génération ñuy dund, di dugalante, di génnante, di ànd, di jëflante ci ay jëf yu rafet. Mu nekk nit koo xam ne nit ku tedd la. Abdul Aziz kenn du ko dégg mu wax ci kaw baa mu jëf jëf joo xam ne du noonu. Loolu nag seedeelu ma ko ñii, ndax ñii ñépp loolu la ñu xam ci moom. Waaye ñi nga xam ni xamuñu ki ñu jox seen doom kan la, kooku mooy Abdul Aziz. Nit la ku yiw, nit ku ñeme teraanga, nit ku am xam-xam, ku dégg njàng mi ak ni ko xale yi di teqantale fii, ku ko dégg Dina la wóor ni gëj ngaa dem ci barab dégg kàddu yi mel nii. Dina la wóor lool. Man kàddu xale yi, wallahi alazim, frappé na ma ci sama xol, ndax li ngay dégg ci ñoom ak di ko yëg ci ñoom, loolu dafa nekk lu sori. Léeg-léeg nga dégg nit mu wax, mu wóor la ni li mu wax Yàllaa ko wax, waaye du la yóbbu fenn, du am lu mu marqué ci sa xol. Waaye léeg-léeg nga dégg nit mu wax benn kàddu, lu mu néew néew, diñ ci am yëg-yëg boo xamante ni danga naan jaroon na nga jóge Makka ba fii ngir fekke si kàddu googu. Sëñ Abdoul Aziz, jërëjëf. Sa baay Sëriñ Baye Diop nee na mi ngi lay gërëm. Nee na jotaay bii moom moo ko bëggoon na fekkeel boppam, waaye Yàlla def ci ngànt. Man mi leer na Yàlla, bi mu may woo 9h30 jot na ba jëm 10 heures, te boobu fekk na mu yebal fi sëñ Alpha sama mag, waaye moom it mu am ngànt. Ginnaaw bi la ma woo, te bi mu may woo nekkul Thiénaba, dafa génn. Ma ne ko mën nañ caa dem, mu ni ma maa ngi lay yebal yow ak Baye Jibi ak sëñ Maxtaar. Lam ca boole woon sax mooy ak ku ngeen mën a àndal ngeen jël ko, ngeen ànd ak moom teewal ma ci bisu sëñ Abdoul Aziz boobu, ndax bis la boo xam ni bis bu ko ñor la. Te ni mu ko joxe sëriñ Baye Diop, mënoon na maa yónnee ay kàddu wala mu woo ma, ndax séq na ko ak man, donte waay juróom la, waaye dafa déplacé wu, taal otoom, ànd ak sëñ góor a rakkam, ñëwaat ba sama kër, yëgal ma conférence bi. Man itam ma ni ko am nañ yéene ñëw ca, waaye yéene joj Yàlla matal na ko. Ba tey bi may xëy, yéene ji ma amoon mooy dem ca conférence sëñ ma dikke bee, ndax yéen ñaar yéen a bokk baay, ñu wëlbati ko tuddee la baayam, mu am bis di tey, yow it nga am bis di tey. Man ak yéen ñaar ñëpp ngeen bokk ma may seen waayjur. Kon am naa sañ-sañu bàyyi ñii ñu ñëw fii, ma toogal leen ci sëñ ma dikke. Waaye kàddu kilifa moo tourné waat loolu, ñu dellu si fii. Ni mu ko amee tey jii di ko def, noonu la ko sëriñ ma dikkee mu sëñ Seex Tijaan mu bàyyi Mouhamadou Li, moom it di daaraam di tari tey. Kon ñii li leen seen maam bàyyeeloon, teg nañ ci seen tànk te gëm nañ ko te doyloo nañ ko. Waaye nag li ma leen di wax mooy bis du ñëw mukk ngeen rëcc ko, waaye bis du ñëw mukk ngeen jaaxle ci. Teraanga yi ñu lay teral, wallahi azim, bis bu Yàlla sàkk day gën a yokk, bis bu Yàlla sàkk day dolli ko, du wàññi ko benn yoon, kanam rek la jëm, ndax teraanga yi alquran la ak bët bi la sa maam teg. Kon sa baay, sa waayjur sëriñ Baay Jóob nee na mi ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal jàmm ak tawfiq ak taysiir ak sutura. Ndax programme bu mel nii, ku ko xool, xool ni mbooloo mi tooge, toog xaar ba programme bi toll fii, jafe na ci mbooleem programme yooyu dem. Ku xool jotaay bi it ni mu taaroo, li nga am ci say mbokk ci seexu Canaba, am ko ci say mbokk ci waa Fass gii, kenn ku ci nekk mi ngi ñëw fekk si la ngir ànd ak yow ci jotaay bi. Soxna si nag ñi ngi koy sant di ko gërëm suñ cantuk bopp, di ko ñaanal jàmm ju ànd ak sutura te mu sax. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Loolu sama kàddu yi bopp la, ndax dafa jëf jëf ju kawe, jëf ji nekk jëf ju rafet, jëf ji nekk jëf joo xamante ni jëf ju war la, waaye mu jëf ko fi mu ko war a jëfe. Yow itam nga seede ci moom ay kàddu yoo xamante ni doomu nit ku yiw noonu lay def. Sekk, jërëjëf. Sa baay nee na gërëm na la, sant na la, te mi ngi lay ñaanal. Nee na yoon wi nga nekk, waxtu wu nekk, saa su nekk, dina la ci teg loxo, dina la ci dimbali, dina la ci jàppale. Ni nga koy doxee démb ak bërki démb, loo dugg xam nañ ko, loo dugg ñoom itam xam nañ ko. Te nit ku baax ku ñu yar ci diine noonu lay doxee. Kon ñu ngi lay jaajëfal, di la ñaanal jàmm ak tawfiq, di la ñaanal sutura, di ñaanal nag waa Fass gépp ci jàppale ak taxawu gi ngeen taxawu suñu doom ji. Di la gërëmal yaa ñi laan fay mi nga xam ni moom nga doon gërëm léegi, mu nekk wayjur wu mat wayjur. Ñun ñii nekk nañ Kawlax, dund nañ fa, nekk nañ fa 6 at, muy jëflante ak ñun jëflante ju rafet. Te nitu daara ak doomu soxna ak doomu daara bu nekk ci daara di jàng, lu ko waay defal ci yiw du ko fàtte, lu ko waay defal ci safaan dina ko nëpp nëppal, waaye du ko fàtte. Te yaa ñi laan teraanga jim séq ak yow, moom la séqoon ak ñun te ba ñuy nekk Kawlax. Kon moo tax bi nga ko santee gërëm ko, ñu xam ni la mu doon def bërki démb ak démb ba léegi moom lay def. Kon loolu dëgg la ci moom. Yal na Yàlla dollee guddal aw fanam te yokk ak wéram. Daara ji yal na ko Yàlla gën a dëgëral, Yàlla gën koo saxal ci kattanam ak mbaaxam ci darajey Seydina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sa barke maam ak sa barke baay ak sa barke waayjur wu jigéen, ñi ngi lay ñaanal jàmm ak tawfiq. Lii nag sa waayjur moo ko jël jox la ko, muy Sëriñ Baay Jóob, mu nekk 30,000. Mu ni nag xeeb na ko lool, xeeb na ko lool, ndax fi jamono bi toll Bu sañoon nee na lépp loo soxla ci sa daara ak nu mu mën a toll, wala daara ju waay am, bu sañoon nee na lu ñu fay def ak jotaay bu mel nii, moo koy yëkkati ci poosam def ko. Te ku ne xam na sëñ Baye Diop ci jëf ju mel noonu. Ñun ñëpp ràññee nañ jëfam ci tool yu mel nii mu ciy bay waaram. Nee na nag mi ngi lay sant di la gërëm. Nee na wóor na ko wóor ni lii doxul sa diggante yow ak moom, waaye sa diggante ak moom li ngeen seq te Yàlla boole leen ko, yaa ngi koy sàmm, mi ngi koy sàmm, te lépp a ngi rafet. Nee na loolu moo ko gën a frappé ci sa jëmm, te noonu nga koy doxe, noonu la ko sa mag yi ak sa rakk yi di doxe ci digganteem ak moom, ak diggante ak seen say mbooleem waajur yoo xam ne yaa ngi leen amee. Ñuy wëlbatiku di gërëmaat seen taaw bi di suñu taaw Sëriñ Mouhamad, di nit ku baax, di nit ku yiw, di nit ku dal, di nit ku xëccoowul dara, nit ku tedd mooy Sëriñ Mouhamad. Ne nit la koo xam ne nit ku oyof la, waaye nag nit ku xam boppam. Nit xam boppam mooy li nga war a ne nga ne ci, li la Yàlla dénk nga toog ci. Mouhamad loolu lay dunde. Ñi ngi la koy ñaanalal, di ko ñaanalal suñu bopp, di la ñaanal, di ñaan Yàlla dolli la ngërëm ak ndimbal ak tawfiq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Baye Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar Seck. Ñu ngi yeesal bu baax, tubaarkallaa, suñu ziyaara ci yow. Xëy na kàddu teraanga la rek, mënta ñàkk ñu delloo leen ko, waaye nag min ka ilayka la rek, min ka ilayka la, ndax maanaam ni nga bi nga waxee rek, yow waxaaleel nga ma sax, sëñ Baye, yow santaaleel nga ma ko. Loolu sax mënuñu koo wax, waaye xam naa lenn rek laa lay ñaan, muy teraanga ji ma leen di delloo, muy kàddu yooyu, muy Baye Souley mi nga xam ne doomam la, muy jëkkati ko teg, daf ko teg ko ci daara ji, ba pare di jàpp ci daara ji, tax ñu jël bis bi dara jaale ko. Loola rek laa bëgg a delloo, cantee ko kàddu yooyu, ndax taxawaayam mooy lim leen yebal ak teraanga ji mu def ci daara ji ak teraanga yi démb tey doog a ñëw. Waaw, sëñ Baye yow di suñu waajur, di suñu xarit, di ku baax, di ñu jàppale ci zahir ak ci baatin, lu ñu mënta wax. Yow nag suñu baay nga, suñu xarit nga, suñu lépp nga. Yow da ngaa wàccee sa bopp, woyof yi ngay wax ci sëñ Amet, yow daa ne ci yow lool sax, wala fuuf sax, ndax da ngaa doon suñu baay pare doxe woo ko. Waaw, kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla fan wu gudd, ñaanal la Yàlla ak yokkute. Sëñ Baye Diop, sëñ Baye ji mi nga àndal ci délégation sëñ bi, ñu ngi koy nuyu, suñu mag, suñu xarit, suñu lépp, Sëriñ Maxtaar, tubaarakallaahu, ñoo bokk lépp. Waaw, loolu moom daanaka sax jërul ñu koy wax, ñoo bokk lépp ca Ndakaarook ca Canaba ak fépp rek. Waaw, ñooy ànd ngoon nga Ndakaaru di dem ci suufu pont wa di lakk dibi awsa. Waaw, tubaarakallaa, moom xam naa mu miin ko lool te man ko lool. Kon ñoo bokk lépp, kon lépp min ka ilayka la rek. Kon taat kàddu yi ma leen di delloo rek, di ñaan ngeen xaar ko, mooy Baye Souley mi nga xam ne mooy doomam. Xam naa bu ko defee ndongo ñoom oustaz dugal ko mu jàng, ngeen déglu, incha Allah, ñu xam ne am njàngam mi ngi am résultat. Sëñ daara bi koy jàngal nee na ma ku ko taxawu dëgg 2 ans mën na ci jeexal alxuraan. Wallaay bi ma ko waxee yàggul. Waaw, ndax nee na ma xel mi neex na te nangu na jàng te sawar na. Kon loolu ak tawfiix la. Kon oustaz, bismillah.
Macha Allah, jërëjëf, kàddu yi rafet na, jaar na yoon.
Maa ngi jàng bi riwaayati Warsh an Imam Naafi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم، سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه،